Habiballah Rasulallah. Yàlla benn buur la.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Bu ko defee, kàddu gi mooy kàddu nuyoo ak ziyaara ci mbooleem ummatul islam, waaye mbooleem ñi nga xam ne rek ñooy yëkkati kàddu gi nga xam ni mooy kàddu gu woote gi nga xam ni yàgg nañ koo yëkkati, joxe ko ci suñu diggante ak Cheikh Ibrahim ci gàmm gi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu koy def tey ati at mu koy def, di ko ànd ci ak ñun. Woote bi mooy rek képp koo xam ni yaa ngi gis, dégg suñu kàddu ak foo mën di nekk rek, ñi ngi lay woo ci li nga xam ne moom mooy gàmmuk Cheikh Ibrahim, di gàmmuk muxlisiina wal muxlisaat. Gàmm gi nag, Yàlla dogal na comme niñ ko daan defee rek lañ koy defee, muy gàmm la goo xam ni gàmmuk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kon képp koo xam ni mi ngi yëkkati kàddu di wax ashadu an la ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci gàmm gi. Mboolee ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci tund wi ci buun Medinatul Munawwara, mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo fi nekk, Cheikh Ibrahim mi ngi leen di woo ci li nga xam ni moom mooy gàmm gi. Daayira yi nag, daayira yëpp la. Képp koo xam ne rek yaa ngi bokk ci turuxaat yi, moo xam tijaan la, murit, qaadir, laayeen ba ci ñaseen yi, Cheikh Ibrahim mi ngi leen di woo ci li nga xam ne moom mooy gàmm gi. Comme niñ ko yàgg di ko defee, noonu lañ koy defee, ndax gàmm gi li ci nekk ci ay njariñ dafa bari lool. Bokk na ci li nga xam ne moom mooy salaatu tasbix. Loolu rek jar na kenn ku nekk jóge fi nga xam ni fa nga dëkk, ñëw fekk si ñu li nga xam ne moom mooy ci gàmm gi nga xam ni mooy gàmmu Cheikh Ibrahim. Ñaareel bi mooy guddi gi. Guddi gi lan la? Guddi Seyduna Muhammad la. Luñ ciy waxtaanee, Cheikh Ibrahim moo ciy def ay waxtaan ci jikko yi, waaye ci li nga xam ne dañu koy dolli ci ki nga xam ne moom mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax, comme niñ koy yàgg di ko defee. Mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk rek, buñ déggee suñu kàddu gi, xam ni mooy kàddu gu woote gi, mooy kàddu gi nga xam ni bu ñu sañoon kenn ku nekk dañuy ñëw ba ci yow, yëgal la kàddu gi, jox la li nga xam ne moom mooy suñu carte, waaye kazaaka wax la li nga xam ne moom mooy bisu gàmm gi, ni nga xamee ni noonu lañ koy doxale. Waaye nag, ala kulli xaalin, lii mooy woote bi nga xam ni képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dégg ko, na nga xam ni moom mooy sag woote. Ndax Cheikh Ibrahim kat moom nitu képp koo xam ni rek yaa ngi ci yoon, yaa ngi def li nga xam ne moom mooy ak tawfeex, Cheikh Ibrahim am na li nga xam ne moom mooy jëflante ak yow, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy waa daayira muxlisina wal muxlisaat. Kon niñ leen doon wax rek mooy ñu gën a góorgóorluwaat ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Yitte yiñ si doon def, ñu yokk ko bu baax a baax a baax. Waa koñ bi, niñ leen doon wax noonu lañ leen di waxaat rek, mooy génn joxe li nga xam ne moom mooy kër yi, génn joxe li nga xam ne moom mooy seen yitte ci lépp loo xam ne moom mooy yëngu-yëngu gi gàmmu gi. Incha Allahu rabbi, ñu ñaan Yàlla defal ñu si li nga xam ne moom mooy tawfeex, defal ñu si li nga xam ne moom mooy yokkute bi jaay Seydina Muhammad sallallahu
Di leen fàttali, di fàttali suñu bopp yi, di leen fàttali, di woo waa koñ bi, quartier bi, di woo ñëpp ñoo xam ne daal nañ fi woo rek, ñu ngi leen di woo ci gàmm gi. Di leen wax gàmm gi ñëw na, le 17 la, incha Allah rabbi. Yal nañu Yàlla may fekkee ak tal. Buñ ko fekkee nañ ca daa taxawee, yal nañ ko mën a taxawee, bokk koog daayira bi Muxlisina Muxlisaat, bokk koog dëkkandoo yi, xarit yi, àndandoo yeeg ñëpp. Ah, di woon ak waa koñ bi, ñu leen daa woowee ci waañ bi, ngeen ñëw taxaw waa waañ bi, togg yeeg jàppale gan yi ci kër yi, ci néeg yi, ci yaatal gi, ci dalal gi. Xam naa lu ngeen tàmm di def la, waaye nag bu jotee rek foog ñu fàttaliwaat ko. Di woon ak waa Jolof yëpp, diggante Duuji, Xooxoon, Kaaji, Lingeer, Njaayeen, Xaali, Juri, Mbaj, Mbajan, Géene, ñu ngi woo ñëpp. Di woo suñu xalifa Alaaji Waali Njaay, ñu ngi koy woote, di ko ziyaar, di sàkku ñaanam bu baax ci bés bi, di xalifatu Alaaji Soose. Di woo njabootu Alaaji Soose gi yëpp, di woo waa Dakar, Mbuur, Kër Massar, Malika, Yëmbal, benn baraak, bàyyiwuñ kenn, waa Parcelles. Ñu ngi woo fépp fu jullitu Yàlla nekk di wax ashhadu laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah rek, ñu ngi lay woo. Di delluwaat di woowaat nag waa Medinatu bu baax a baax, di woo Aram Mbay, suñu présidente, buñ ko wooy woon nañ jigéen ñi Medinatu yooyu yëpp. Di woo Njéeme Sarr, secrétaire général ànd ak booloo defar Medinatu Munawara. Ñu ngi woo képp koo xam ne yaa ngi fi yeewoo rek, ñu ngi lay woo ci gàmmuk Cheikh Ibrahima Ndiaye gi. Yal nañu Yàlla may fekkee ak tal, Yàlla may ñu nañ ko daa taxawoo, ñu taxawoo ko ci kàttanu Yàlla. Di woo ñoom Adja Fatou Gueye, Wura Ba, bàyyiwuñu kenn. Waa waañ bi daal ñu ngi leen di woo bu baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax Li nga xam ne moom moo jëm ci programme, naka lañ ko war a tëralee, incha Allah. Ñuy xamle ne buñ duggee ci ginnaaw suba, muy le 6, dinañ ubbi li nga xam ne moom mooy burdu bi nga xam ne moom lañ war a def. 21 heures lay commencé. Képp ku ko mën a teewee, nga teewee ko. Beneen bi it mooy war nañoo amal ay kaamil yi nga xam ne dañ koy jàng ba baa bés ba. Boobu tamit dina commencé le 7, muy mercredi. Buñ ca jógee nag, dem ci le 16 janvier, ñoo ngi ci war a am grande xadaratul juma, di ci invité jullit ñëpp. Suñ duggee nag ci samedi 17 janvier, 9 heures 10 heures si la ñuy def récital Coran. Duñ demee 10 heures jàpp 11 heures, ñu def li nga xam ne moom mooy salaatu tasfiya bi. 11 heures midi, ñu def li nga xam ne moom mooy petit déjeuner. 12 heures, 14 heures, ñu ubbi porte yi nga xam ne moom mooy porte ziyaar yi pour ziyaare sëriñ. 14 heures, 15 heures, ñu pause añ, julli tisbaar. 15 heures, 17 heures, ñu àggali li nga xam ne moom mooy ziyaare. Suñ jullee tàkkusaan 17 heures, war nañoo am séance wasifa. Ñi koy diriger nag mooy daayira Taawunu alal birri wa taqwa. Suñ ca jógee nag, ñu dëgmal li nga xam ne moom mooy guddi gàmmu gi. 21 heures moom mooy mise en place bi. 22 heures, 0 heure, animation bi ñu ngi koy jox ëhlu Cheikh Ibra. 0 heure, 2 heures du matin, Serigne Aye Gueye ak groupe am. 2 heures du matin ba fajar, muy Cheikh Ibrahim Ndiaye moom mooy waxtaan ak njaboot ci.
Gàmmu gaa ngi noonu, gàmmuk Cheikh Ibrahim, gàmmuk muxlisina wal muxlisaat, waaye gàmmu képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulallah. Ñi ngi leen di woo, di ci xaar mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit, di wax ni rek lépp loo xam ne ñaan nañ ci ak lépp loo xam ne julli nañ ci, yal na ko Yàlla nangu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rasulallah, Yàlla benn buur la, Allah, Allah, la ilaha illa.